Asalaamaaleykum mbokku patriote yi, Jotna TV di télévision patriote, di télévision Sénégal, moo leen di may seen émission bi ñuy wax diine ak weeru koor, di ci ànd ak docteur Mouhamadou Moustapha Dieye.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi teewlu Jotna TV, ñi ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaare ci ñetteelu fan ci weeru koor gi, di ñaan Boroom subhaanahu wa taala mu nangul suñuy jaamu ak suñuy nawaafil. Gannaaw loolu, comme ñu koy defee rek, di ànd ak yéen incha Allah ba koor gi jeex, ñu xool chaque jour rek thème bu am solo ci attey koor. Tey nag ñi ngi bëgg a waxtaanee yi nga xamante ni may nañ la ko ci boo wooree, maanaam dagan na, mubaaxaat fi sawm, nga xam dagan na nga def ko ci koor gi te sa koor du yàqu. Bu ci njëkk mooy asiwaaku, maanaam soccu wala boroosu, may nañ la nga def ko ci koor gi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci benn xadis ne bu ma bañoon sonal sama xeet wi, dinaa leen digal saa yu ñuy julli rek, gannaaw jàpp bu nekk ñuy socc. Kon loolu ci la borom xam-xam yi sukkandikoo ne kon soccu yàqul koor. Nee nañu Umar ibn Xattaab ku bëggoon soccu la ci weeru koor, daan na soccu lu bari. Kon soccu mun nañ wax ne mooy boroosu. Kon boroosu yàqu li nga xamante ni mooy koor. Bokk na ci yi nga xamante ni may nañ la tamit ci koor gi te du yàqul koor, lu ñuy wax al madmada wal istinshaq, maanaam galax ndiku booy jàpp, galax ndiku boobu ngay galax ndiku wala sarax ndiku mooy génnee ndox bi ak fiiru, yooyu yëpp yàqul li nga xamante ni mooy koor gi. Bokk na ci yi nga xamante ni yàqul koor mooy al qublatu wal mubashara, foon sa soxna ci bëccëg weeru koor wala nga jonjoog moom. Jonjoog moom mooy sa yaram laal yaramam, seen ñaari yaram yi laalante bu baax, loolu la ñu tuddee mubashara. Xadiisu Aïcha radiallahu anha, yaakaar naa ne muy xadis bu siiw, ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ma fóon ci bëccëgu weeru koor, waaye nag moom ku mënoon a maîtriser boppam la. Loolu nañ ci tomb bu am solo la. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mënoon a maîtriser boppam la. Moo tax fuqaha yi, boroom xam-xam yi wax ne bu dee ab jeune la boo xamante ni mënul téye boppam, bu fóonee soxnaam ci bëccëg weeru koor dana génnee ndox, wala xelam nekk ci sëy soxnaam ba doomatu dana sëy soxnaam te du ko tey, nee nañ dar an li haadihi mafsada, jañ mbon googu te mooy sëy soxna, sëy sa soxna ci bëccëg weeru koor, nee nañ kon kooku tere nañ ko mu fóon soxnaam bëccëg weeru koor wala mu def lu ñuy wax mubashara, mooy jonj ak moom. Kon loolu mooy charte bi. Kon koo xamante ni xam na ne bu fóonee soxnaam bëccëg weeru koor wala mu jonj ak moom, du ko yëngal, daram du jóg, daram du yëngatu, ndox du génn, du sëy ak soxnaam, kooku may nañ ko mu fóon soxnaam bëccëg weeru koor. Kon dafa am li nga xamante ni mooy liñ ci teg, loolu bu mënta am rek dafay araam. Nañ ci bàyyi xel. Moo tax Aïcha waxoon ci xadis bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen gën a mën a téye boppam, moom moo leen gën a mën a maîtriser boppam, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku mënta maîtriser sa bopp, bul dugg ci buntu boobu, ndax mën na la dugal ci loo xamante ni bàkkaar lay doon, te mooy sëy sa soxna ci bëccëgu weeru koor. Bokk na yi ñu la may ci bëccëgu weeru koor mooy ñam lekk. Waaye yéen jigéen ñi nga xamante ni yéenay faral di togg, comme ni ko Ibnu Taymiya waxee ci téeram ba, jigéen ñi togg may nañ la nga ñam, lekk gi ngay lekk yàqul sa koor. Lu bari dañuy jàpp ne day yàq koor, déedéet, waaye may nañ ko, may nañ nga ñam ci bëccëgu weeru koor, li ngay togg ci sa làmmiñ yàqul koor. Ñu bëri nag xam naa dañ leen jaaxal, dañu wax oustaz lan lay wax ni, waaye nag loolu la Sénégal ñu ci bëree bëri bëri attey koor dañ ko taral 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 lool lool. Ñu bëri jàpp nañ sax, nee naa la comme ni nga ko waxee démb, boo parfum ñu ne sa koor yàqu na.
Boo borosoo sax ñu ne sa koor yàqu na. Déedéet, koor li ko yàq dañ ko takk xam ko, lislaam leeral lañu ko ba mu leer. Kon yi ma la wax yëpp yàqul koor. Bokk na ci yi ñu mayee ci bëccëgu weeru koor lu ñuy wax tusngalu. Tusngalu yàqul koor. Nit mën nga tusngalu, maanaam mun ngay diw sa tuñ, comme mun nañu wax ne mun ngay diw sa tuñ lipolèvre wala lépp loo xamante ni mentlato wala li ñuy jigéen ñi diw seen tuñ yi rek, wala rosa, mun nga rosa wu bëccëgu weeru koor. Yooyu yëpp yàqul koor. Mun nga tamit def ay pastelu wala yi jigéen ñi def seen bët yi, yàqul koor. Tuuf sax, tuufaay, borom xam-xam yi nee nañ yàqul li nga xamante ni mooy koor. Pikiiru yàqul koor, lu dul pikiiru yàqul koor, lu dul mu doon pikiir boo xamante ni mu xaddi la, pikiir boo xamante ni dafa am yu dundalaate, dafa am pikiir yoo xamante ni boo ko pikiiroo da lay dundal. Pikiir yooyu moom borom xam-xam yi nee nañ dafay yàq koor. Kon ibral mughaddiya moom dafay yàq koor, mais pikiir normal rek moom yàqul koor. Bokk na ci nga xamante ni du yàqu koor, sëy sa soxna ci guddi weeru koor gi ba fajar jot nga woor ba pare doo ko sangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko ay yoon, comme ni ko Aïcha nettalee ak Umu Salama ci xadis bu wér boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na sëy ak ay soxnaam ci guddi weeru koor ba fajar gi mu doog a sangu, doog a julli, fekk koor gi dugg na. Kon loolu yàqul koor. Masala boobu ñu gën dañ koy faral di laajte. Jàpp nañ ne boo sëyee soxnaa ci guddi weeru koor rek il faut nga gaaw sangu, bu la bët maanaam wala doo am koor. Déedéet, mun nga bañ a sangu ba julli fajar, nga julli, nga sangu ba noppi doog a julli, fekk boobu yow am nga janaaba te yow yaa ngi ci biir koor gi. Ni ko noonu jigéen yoo xamante ni dafa gis mbaax ci li nga xamante ni mooy guddi la, ci guddi gi la set, ci guddi weeru koor gi la set, suba mu war a woor, kooku day woor waaye na gaaw sangu ci bëccëg gi, waaye kooram dafay baax. Kon yooyu yëpp bokk na yi nga xamante ni may nañ ko jullit bi ci bëccëgu weeru kooram, yàqul kooram. Waaw, ndax lu tax ñu jël thème bi tey waxtaane ko li nga xamante ni mooy yi daggan ci bëccëgu weeru koor, ndax ñu bari dañ koy jàpp ne dafay yàq koor te yàqul koor. Kon yii ñu la tuddal yëpp daggan na ci bëccëgu weeru koor nga def ko. Bu ci njëkk wax nañ ne mooy soccu. Soccu daggan na ci bëccëgu weeru koor. Soccu bu amul nga boroosu ba sa gémmiñ set, yàqul sa koor. Ñeenaa la bokk na ci yi nga xamante ni yàqul koor, fóon sa soxna bëccëg weeru koor, wala nga jonj ak moom yaram ak yaram, seen yaram yi ñaar yaram yi laalante, moo xam yaramu neen ngeen def ak loolu mën a def rek, waaye jonjante ngeen, loolu mu tudd jonjoo, loolu yàqul koor. Waaye dafa am charte, dafa am charte, mooy nga mën a maîtriser sa bopp. Ndax Aïcha dañ cee wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ku mënoon a maîtriser boppam la woon. Kon ku mënta maîtriser boppam, ngay jeune boo xam ne dangay doog a takk jabar, nekk ci lune de miel, yow lu bari xamoo ko woon nga xam ko, kooku moom xam nga ne mënul maîtriser boppam. Bu fóonee ba yaramam tàng soxnaam rek, doo deful ndànk dana yegg fañ ko tere. Kon kooku moom dañuy tëj buntu bi saddan li dara'i, mu bañ a fóon soxnaam, mu bañ a mubaashara moom ci bëccëg weeru koor, mooy li gën ci moom, ndax mënul téye boppam. Mais ki mën a téye boppam, muy mag moo xam yàgg naa sëy, kooku may nañ ko mu fóon soxnaam bëccëg weeru koor, may nañ ko mu jonjo soxnaam bëccëg weeru koor. Ahmad Khalifa Niass daa waxoon na fi mawdu bi, indi woon fi coow ñu bëri di ci wax, waaye li ci lii la ci lislaam wax, lii la ci fekk wax, muy masala boo xamante ni masala fiqhiyya waadixa la. Kon bokk na tamit yi mayee ci weeru koor yàqul koor, nee naa la mooy tusngalu, wala nga tuufaay sa bët, tuufu, wala jigéen ñi li ñuy def seen bët yi yàqul koor, wala li nga xamante ni mooy rosa yi ñu rosa seen tuñ yi, wala lipolèvre, wala loo tocce mooy ko boo mën a def sa tuñ rek, loolu tamit yàqul li nga xamante ni mooy koor. Parfum ni ko noonu yàqul koor. Galax ndiku, sarax ndiku yàqul koor. Kon yii ba ci ñam, lekk gi ngay togg nga ñam ko sa làmmiñ pour xam cafka bi, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, yàqul koor. Sëy sa soxna ci guddi gi, bàyyi ba ca bëccëg nga doog a sangu, Sa koor tamit ba tey yàqul koor. Kon mbokk yi, yii mooy al mubaaxaat yi nga xamante ni mooy yiñ maye ci koor, ku ko def sa koor yàqul. Insha Allah bu subaak jàmm danañ jël li nga xamante mooy al mufsidaat, mufsidaatu sawm, mooy yi nga xam ne nag ku ko def sa koor dafay yàqu. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ñaan borom bi subhanahu wa taala may ñu dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.